Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Mati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne di fi mën di tataane xibaar yi. Li ci gën a fës nag dañu koy door rek seen international. Kii di Yacine Fall nag ma ngay daal di dànkaafu rek Macky Sall mi nga xamante ne ci hors-jeu la nekk, ginnaaw bu mu ne nag dafa fas yéene doon candidat ci bopp ONU. Mu nekk nag réaction yoo xamante ne rek tey jii dafay daal di wane ne kii di Macky Sall nag loxoom setul ba mu mën a jiite nag yenn ndombal tànk yi, ndaxte nag kaddu yu nu mel ki ko daal di yëkkati rek ci wàllum politique du kenn rek ku dul kii di Yacine Fall. Mu nekk xibaar boo xamante ne rek daal nay jur bruit bu rëy rëy ci langum politique bu Sénégal, ginnaaw nag ba ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall fas yéene porté candidat ci bopp nag secrétaire général bu Nations Unies. Mu nekk ambition boo xamante ne nañ daal nan la ko xalaatee, ndax moom ci jëmmi boppam rek ko yeewoon xaaja guddi wax ko yëf yi rek dina ca mën a nekk. Di kaddu yi nga xamante ne ancien premier ministre ba woon di Aminata Touré daal dina koy yëkkati nag, ginnaaw moom mi nga xamante ne moom moo ca njëkk a réagir, daal dinay critiquer nag bu baax bilan bi nga xamante ne moom la fi Macky Sall bàyyi. Waaye nag daal dinay wax rek lépp loo xamante ne daal dina koy def mu jëm ci violation droit humain, maanaam daal salfaañi ak ak yelleefu doomu aadama. Ci naka noonu nag ne nañ daal nag rek la mën a xalaatee nag daal di am ndombol tànk ci institut bu mel ni ONU. Ginnaaw nag mbir mu nu mel, beneen réaction daal dinay ñëwaat ci ku mu ñëwee nag bi la yoon moo di ministre des Affaires étrangères ak intégration africaine di Yacine Fall. Moom nag daat nay sekk ab entretien bu am solo ak suñu nattangooy Seneweb. Moom ci jëmmi boppam daal nee na xel mënta nangu rek ki di Macky Sall di fësal candidature am, ndax moom ci jëmmi boppam Macky Sall ci poste secrétaire général des Nations Unies daal di samp ab laaj. Ginnaaw nag bi mu ne ñi nga xamante ne daal ñoom ñooy wax wala sax moom ci jëmmi boppam lu muy wax sax xamu ko, ndax moom ci jëmmi boppam rek bu ñu xoolee passéem ak bilan négatif bi nga xamante ne rek moom la fi daal di bàyyi, profilam nag mënul koo may benn yoon mu bokk ci candidat yi, rawatina nag muy daal di postuler nag ci boobule poste. Mu nekk réaction boo xamante ne rek tey jii ba mu ko defee li ko dëggal du lenn rek loolu tension yi nga xamante ne rek bàyyee na ko nag ancien régime bi, waaye nag la mu jot a jëfalante ak ñi nga xamante ne rek tey jii ñoo toog ci bopp nguur gi ci contexte post transition, rawatina émotion publique. Ne na nag bu fekkee bëgg-bëgg Macky Sall moo di mu dem ca seen international, moom si jëmmi boppam rek bu fekkee ne dina ko dëggal lii di parcours am dina ko daal di firndeel bu baax. Waaye nag bu ñu xoolee parcours am rek mën na freiner ambition yi nga xamante ne daal dina koy am nag. Di kat yi nga xamante ne Yacine Fall daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñuy jógee foofu dañuy desandi rek ci haute cour de justice nag, ginnaaw ay ministres yi nga xamante ne rek jotoon nañ leen convoqué nag foofa ci commission d'instruction de la haute cour de justice daat nay passé vitesse supérieure. Mu nekk nag série d'arrestation yi nga xamante ne rek nemmeeku woon nañ ko ci ay anciens ministres yu bokkoon ci nguuru ko Macky Sall. Yooyu le dossier nag ba nëgg ni ñu ngay wéy di ko lañ bët. Mu ñeel nag ki fi nekkoon ancien ministre des mines di Sophie Gladima. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne rek suñu nattangooy Libération ñoom ñoo ko daal di fësal nag nit ki tey jile yemoo ko 5 fan ci weeru juin ci atum 2025 nag. Bu ñu sukkandikoo ci boobule xibaar la ñu jot a jébbal nag division des investigations criminelles di dikk ci boobule dossier nga xamante ne rek dañ ko daal di xamal nit yi nga xamante ne ñoom la concerné. Commission d'instruction ba nag daat nay passé vitesse supérieure ginnaaw ay anciens ministres yi nga xamante ne convoqué woon nañ leen ba déglu leen nag ci kanamu enquêteurs yi. Daal di nañuy gis yu doy waar ci beneen dossier bi nga xamante ne rek moom moo ñeel dossier ki fi nekkoon ancien ministre des mines di Sophie Gladima. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci Libération, ne nañ nag ay convocation jotoon nañu ko joxe jarale ko ci division d'investigation criminelle di dikk mu daal di yëgal ñi nga xamante ne rek ñoom la yëf yi concerné ñu daal di wuyu ci. Waaye nag boobu lee mbir daal jamono ji dafa gën a law bu baax ci langum politique bi, ndaxte nag la ñu daal di xamle moo di foofa ca haute cour de justice daat nañuy addu nag ci ay mesures yu bari lu ci mel ni nag enquête, ndaxte kii di Sophie Gladima sous mandat de dépôt la. Ndeye Saly Diop Dieng daal dinañu koy placer rek sous contrôle judiciaire ginnaaw bu mu fas yéene génne nag ay caution. Bu dee Ismaïla Madior Fall moom jamono ji ñuy wax daat nañ koy takkal bracelet électronique. Mansour Faye ak Moustapha Diop ñoom ñoo.
Ñëpp nag fëgg nañ leen sous mandat de dépôt. Mu nekk ay topp yoo xamante ne rek tey jii mën nañu wax ne dina law, ndaxte nag seen dossier ñu ngi koy traité, waaye daal am na ci yoo xamante ne rek jamono ji daat ne yeesaat ci mbir mi. Nañu nag bu ñu muytulee rek dinañu amalaat yeneen arrestation jëmale ko nag ci wàllum ramification financière ak administrative. Prochaine étape bi nag dina nekk audition boo xamante ne sous tension lay doon, mu nekk ay nouvelle convocation yu ñu fas yéene jébbal ñi nga xamante ne rek ñoom la yëf yi suxal foofa ca bopp commission d'instruction bi nga xamante ne rek ne nañ daal dafa bëgg a dugg bu baax ci dossier yi, ginnaaw bu mu ko doon lañ bët nag ay weer a ngi nii. Jot na mu dugg ci étape bu ama am solo bi, te nekk na annonce bi nga xamante ne jot nañ ko def ci boobu les procédures judiciaires. Mu nekk mbir moo xamante ne rek tey jii dina daal di am njeexital ci langum politique bu Sénégal. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci coowal pétrole bi nga xamante ne newoon na kur société bi di Woodside daal dinay wax lu tax rek mu bëggoon na loola sax lu tax mu porter plainte état bu Sénégal. Xibaar bu nu mel nag niki tey jii journaux yëpp ko daal di fësal. Mu nekk nag ay fan yoo xamante ne rek nemmeeku nañ coow ci société australienne Woodside mi nga xamante ne rek moom moo nekk nag maître jugement bu pétrolier bu Sangomar bi nga xamante ne dafa daal di déposé woon ab demande arbitrage ci wetu Centre international pour le règlement des différends relatifs aux investissements. Mu nekk ab plainte boo xamante ne rek lu ko ci motivé mooy bëgg-bëgg gouvernement bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci fisc yi ak koppar yi nga xamante ne rek moom moo ñeel taxe supplémentaire yi toll ci 41 milliards de francs CFA yoo xamante ne mu ngi tukkee woon ci exploitation teelu pétrole bi ñu dippee offshore ak pay gi nga xamante ne rek société australienne Woodside daal dinay gis na yëf yi nekk na anam boo xamante ne nañ koy fayee daal dara jaaru ci yoon. Ci naka noonu nag Woodside daal di gis ne rek yëf yi nag dafa daal di salfaañe règlement yi ñu tegoon sa waroon ko jëfee, ginnaaw bu ñu gisee contrat de partage ci production Sangomar. Mu nekkoon accord boo xam ne nañ gouvernement bi moom ci jëmmi boppam rek ba nëga ni amul benn impôt boo xamante ne fay na leen ko. Di déclaration yi nga xamante ne rek yor seen kaddu, maanaam porte parole ba, daal dina koy fësal te sunu nattangooy Jeune Afrique. Ñu fàttali leen boobule verdict nag dinañu ko xaar, mu nekk verdict boo xam ne obligatoire la war a doon bu ñuy jëfee bu ñu sukkandikoo ci convention bu CIRDI bu état bu Sénégal bi nga xamante ne signé woon nañu ko ci atum 1967. Ne nag jamono ji amul benn appel procédure boo xamante ne rek mën nañ ko def, waaye am na ay yoon yoo xamante ne rek tey jii bu la neexee ñu daal di fay jaar def li nga xamante ne rek moom mooy ab recours. Ci naka nu ne nag ñoom ñooñu ne nañu daal dinañ jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy nguur gi, bu ñu sukkandikoo ci journal panafricain. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañ koy daal di jeexale ak Ousmane Sonko, ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi nga xamante ne rek jamono ji daal dinay taxaw temm ngir bëgg a boolante IPRES ak CSS, ginnaaw conseil des ministres bi nga xamante ne doon na ko amal niki démb ci àllarba ji yemoo ko 5 fan ci weeru juin ci atum 2025. Moom premier ministre Ousmane Sonko nag daal dinay sàkku ci jëwriñ bu ñu dénk wàllum xëy mi nag mu daal di càmbar lañ bët bu baax nag naka la ñuy defay fusion, maanaam boole institution de prévoyance retraite du Sénégal di IPRES ak caisse de sécurité sociale di CSS. Mu nekk institut boo xamante ne rek tey jii dafa daal di boole nag yëf yi ci ab communiqué officiel. Moom Ousmane Sonko tamit daal dinay sàkk ci jëwriñ bu ñu dénk wàllum xëy mu daal di amal collaboration ak ministre secrétaire général bu gouvernement bi, bu ko defee ñu mën a accélérer rek lu ñeel code de sécurité sociale bu yees bi, daal di xool nag feebar yi ak lakk rek lañ ca war a mën a saafara mu tukkee ci système bu sécurité sociale bu sénégalais. Ci naka noonu nag daal di wax ne yëf yi am na jafe-jafe ci wàllum gouvernance ak couverture bu ànd ak qualité. Ci communiqué bi nga xamante ne daal na koy fësal nag jamono ji ci lu ñeel institution sécurité sociale yi, moom nag daal dinay àddu rek wax ci catégorie doomu aadama yu bari yi nga xamante ne rek ay liggéeykat yu indépendant lañ, waaye daal dinay wax ci koom-koom buy tukkee nag ci secteur informel bi. Naam sax yooyu les initiative lañ ca bëgg mooy gën a yaatal rek couverture insuffisance bi nga xamante ne mu ngay persister, waaye gis nañu rek système retraite yi bu dee ñoom ñooñu nag dañ leen mar a may li nga xamante ne moom mooy pension, ginnaaw bu ñu gisee ne yëf yi dafa faible ci service qualité. Moom Ousmane Sonko daal dinay critiquer rek institution ak na mu caractériser ñeel pluralité organe yi nga xamante ne rek branche bu ci nekk nag dafa daal di am complexe, waaye faw rek ñu daal di xool nag yëf yi ci ab politique sociale bu cohérence. Boobule fusion nag bu ñu ko daal di defee rek dinañu gën a rationaliser gouvernance bi, gën a ñongalaat efficacité système yi, bu ko defee ñu mën a tontu rek bëgg-bëgg yi nga xamante ne askan wi daal dinañu koy yittewoo. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.